Bienvenue sur 313 digital. Mbokk internautes yi safo suñuy programme, nuyuwaat nanu leen bu baax a baax a baax. Les entretiens qu'on a avec docteur Abdoulaye Diallo, moom la ñuy seet si à chaque fois nu koy defee. Moom taamu ngeen ko ci 313 digital, des entretiens spéciaux yoo xamante ne moom la ñuy am.
Des entretiens spéciaux.
Lamine Samba ma yóbbaale. Lamine Samba ma yóbbaale nee na des émissions spéciaux spéciales, mais entretien, c'est au féminin.
Mais
C'est au masculin plus, c'est au masculin plutôt. Mais ziar naa la bu baax a baax a baax, docteur, di la dalal ci 313 digital.
Lamine Samba gi nga tudd ku baax la, day defar rek. Jàng na, mais quand même pas à ton niveau, mënul àgg sa niveau, mais bon, pas mënul àgg, mais àggul sa niveau quoi. Ku baax la. Man wax yi may dégg muy wax yëpp, wax yuy defar la. Voilà, donc c'est un bon griot quoi. Griot mooy kuy defar, kuy wax lu rafet. Comme El Hadj Mansour Mbaye.
Kuy takkale ay diggante.
Moom yu rafet rek lay def. Maa ngi koy nuyoo passage, di ko ñaanal jàmm. Di nuyu waa Sénégal, di nuyu ñëpp, di baalu ak ñëpp, di baal ak ñëpp aussi.
Les gens me disent tout le temps: pourquoi docteur, docteur? Ma ne docteur nag day liggéey tamit, lii ci liggéey bi la bokk, la communication, mais pour ma jot ci docteur sax man yombul.
Non, man awma temps téléphone. Kooku moom wax naa ko, waxti naa ko. Bu ma kenn jéem a woo téléphone, kenn bu ma jéem a woo téléphone. Awma jotu téléphone et je suis allergique au téléphone. Loolu mu leer nit ñi. Mer naa ci benn jour ba ne leen man damaa judd fekk téléphone. Barke Seydina Mohamed, bi sama papa di am téléphone 1972 la. Boobu téléphone yombul de. Boobu doo gis sax téléphone ci kër Dakar yi. Te moom mu nekk village Kanel, yor téléphone. Boobu téléphone da ngay woote poste, soxla numéro Dakar, ñu dugalal la fusible, receveur bi woola la, woola Dakar, dugalaat beneen fusible pour raccorder la. Boobu téléphone batterie la, nekkul sax courant, batterie. Man damaa yeewu fekk téléphone, téléphone dabuma. Ma màgg dem Gabon yor cellulaire système AMS, ñu bëri xamuñu ko, système AMS boobu nga xam ne facture la Sonatel, comprendre nga? Balaa GSM di am, lii yi ñu yor nii GSM la tudd. Man AMS laa njëkkee am, nga xam ne ligne la, comprendre nga? Balaa nit ñi di wax fi Alizé, fekk ñun xam nañu téléphone. Léegi nag ginaar yi sax xam nañu téléphone. Ni nit ñi di def nii ci secrétariat bii, képp ku secrétariat bloqué numéro, xam leen ne man mii maa ne bloqué ko. Ñoom bu ñu nekkul sama wet, mun nañu digérer yenn reewande yi ak yenn bêtises yi ñoo xamante ne xamuñ sax nu ñuy waxee téléphone. De un, de deux, bu ñuy nuyoo du jeex. Boo wootee xamoo ne yenn fukki nit ñu ngi ci suuf di woote, yow ngay wax lu ñàkk fayda. Et puis boo waxee, il faut nga répéter li nga wax. Et puis woote pour laaj adresse alors que joxe naa adresse bi déjà ci vidéo bi nga ma seetaanee, looy woote waat? Nee naa samedi dimanche maa ngi Petit Mbao. Si samedi, dimanche, lundi, 8 heures ba 14 heures. Entrée Petit Mbao am na clando, clando boo jël nga nekk kër docteur Abdoulaye Diallo, loo ci woote? Xanaa leerul. Mardi 15 heures, mercredi 15 heures, jeudi 15 heures, maa ngi Yoff ci immeuble Ecobank bi, premier étage. Lu ci jar woote? Mais dañuy woote ba àgg ba dugg ci biir bureau bi dinaan yegsi na. En tant que kii, man soxluma client, client moo ma soxla. Barke Seydina Mohamed, man client moo ma soxla, patient moo ma soxla, man soxluma patient. Amul lu ma patient mun a may lu ma amul. Fii Carrefour la, fii la ñuy wéree, caaxaan amu fi. Li ma yor, bépp malade man ngay wër. Ça man dama xam li ma Yàlla may. Yu ñàkk fay di, man je suis pas dans. Képp ku ñu bloqué numéro am, man maa bloqué sa numéro. Nga ñëw jël garab, yow rusoo fajaru, nga indi sa xaalis, yu jox la garab, ñu expliquer la, defal la vidéo ni ngay jëlee sa garab, ngay dem ba sa kër encore di woote waat. Mais c'est quoi ça? Man dama ñàkk jom, ñàkk jom boobu, wala dama am jot bi ñu am, wala samay jabar yi yor samay téléphone dañoo am jot boobu. Woote n'importe quelle heure. Ku ma woo man 23 heures ma saaga sa ndey. Waxuma sax minuit, 23 heures ku ma ko woo ma saaga sa ndey. Ñoom dañuy nodd timis sax nga gis ñu lay woo.
Ñun ay jullit lañu. Yow nga dégg timis ngay woote timis, téléphone timis, 14 heures ñu woo la, heure de sieste. 6 heures du matin ñu woo la. Ban yow nee nañ la même sa biir kër bul dugg ci néegu kenn à partir de 6 heures du matin, bul nuyu kenn à partir de 6 heures du matin, xaaral ba naaj bi jóg. 22 heures même sa biir kër am na ay bërëb, sa kër yaa ko moom, mais am na ay bërëb doo fa yegg si, doo romb sax bunt ci bunt bi. Loolu lislam moo ko wax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bu leen seet si kenn ginnaaw fajar, bu boo leen jullee fajar, yéen ngeen woo nit ñi heure yooyu. Bu leen seeti kenn après añ, après tisbaar, parce que heure sieste la. Xoolal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mu civilisé. Képp ku dem ci kër jàmbur, même bu dee da ngay reeri, amoo reer sa kër, boo reeree laggal bu fa toog. Te du heure seet si nit 22 heures, kenn du ci seet si nit. Yow nga woo téléphone, yow xamoo lu dul sa soxla, yow tu ne respectes pas les gens. Ku ma respectul du ma la respecté.
Ayca, kuuru téléphone nga joxe noonu, mais léegi bureau bu bees bi, les gens se retrouvent quand même.
Lu yomb retrouver, mais même bu yombee retrouver, ma ni secrétaire dañoo sonn.
Mooy Yoof ci Ecobank bi, loolu moom.
Et puis da ngay wax encore di répéter. Fu ngeen nekk nga ne ko ma ñu ngi Yoff ci immeuble Ecobank bi, mardi 15 heures, mercredi 15 heures, jeudi 15 heures. D'accord. Colopathie bi laa bëggoon. Yow xam nga déjà wax naa colopathie ba wax prix bi. Loo ciy wax colopathie laa bëggoon, doo gàttal rek.
Ayca, nañu kon.
Ah, et puis même ci vidéo bi dégg nga waxtu bi looy ci wootee, woote bi laa xamul lan la.
Ayca, kon dañuy gàttal yoo xam Xam naa sa secrétaire Sa secrétaire yi.
Parce que même ginaar yi am nañ téléphone. Te téléphone dafa yomb ci Sénégal. 500 francs nga wax 24 heures.
Sa secrétaire yi ñoom ngay kaasal doodu, waaye Yàlla baax na.
Secrétaire yi damay saaga seen ndey.
Waaw, mais Yàlla baax na. Garaawul.
Ñu ngi nii toog.
Garaawul, garaawul.
Bu ñu nekkee sama biir oto, ñuy tontu, ma gis ñuy wax, ma ne naan hee, man neexaluma client, bu leen fi neexal kenn, respecté leen seen bopp, coupé ko, bloqué ko. Wallahi nii laa koy waxee. Man je traite les gens, man ay intellectuel, ay nit yu am fulla fayda laay faj, mais pas ay con.
Waaw. Donc Dog na kon.
Man ku con bul ñëw sama bureau. Ku nekkul nit bul ñëw sama bureau, soxlawu ma la, soxlawu ma sa dërëm. Man je rends service. Ku ñëw sa pokkataan xeeñ jam ngay génn sama bureau. Ku ñëw solu lu salte da ngay génn sama bureau. Man boo ñëw si man da ngay nitee. Mu ngi mel ni benn xalif bu mag a mag a mag ñëw faju barki démb, taalibe yi ñii di fab yére bi, ñii di ko ëf, di ko ventiler. Moom mu ne tekk sama kanam. Déjà ñëw na keroog ma faj ko mu kontaan, mu ñëwaat di jël beneen fee di traité diabète bi ak xawma lan la doon faj. Ma ne ko léegi ci lii nga yemagum d'abord, arthrose bi ak diabète bi après la nangam nangam. Moom il a été sérieux, ki xam na ci dara. Mu wàcc dem. Léegi nee nañu buur bu bon amul, conseil bon yu am.
Dag yi.
Voilà. Léegi kooku ñàkk fay de, ma ne nga man dañ laa ne man damaa ñàkk fay di ëf nit.
Mu lay ëpp.
Boo déconné fii, c'est que ñoo ñooy reew nag. Ma ne ko gis nga boo déconné fii ma def la lu ma neex te sa sëriñ bi munu ci tus. Yow boo leen xamal dara, sa sëriñ mën dara dina fi ñëw.
Dëgg la.
Te déjà Alxuraan bi ngeen titroo dosé naa leen fii. Dama ne yax sëriñ bii di metti du fanaan, day fanaanoo jooy. Mun mu ngi ci Alxuraan, antidouleur baa ngi ci Alxuraan, xamu ko. Ma xëcc papier bi, xëcc feutre bi, bindool ko, dafa tiit sax ni ma doon bindee comme machine. Ma ne ko am ci lii ngay naan nga ciy sangu, douleur bi dañ. Mu ne tekk parce que maa ngi sol casquette. Nee naa la amul sëriñ bu néew ci kaw suuf boo xam ne soxla naa sa xam-xam. Loolu Maa ko wax.
Jeune boy. Jeune boy. Ayca.
Non, mais y a des choses là, mën nga soxla ma nga ñëw nag, au lieu nga nekk taalibe ngay nekk sëriñ. Munoo maa soxla di doon sama sëriñ.
Ayca, mais donc lu gën a lu important, temps yi dañoo gis benn polémique bu juddu wala bu yeewu sax jëm ci benn feebar boo xamante ne yow da nga koy wax très souvent. Munoo wax ñaari feebar ñett te waxoo hépatite B. Tout le temps tu parles de l'hépatite.
Ban polémique?
Tout le temps. Gis nañu fii, gis naa presque 10 vidéos yoo xamante ne ku nekk day génne moom nii lay fajee, nii lay nangam, nii lay nangam. Fu mu toll nii.
Loolu du polémique.
Waaw, fu mu toll nii yaa trop.
Loolu c'est-à-dire da nga bëgg ne actuellement dañooy xewal di wax ci hépatite.
Waaw, mais je sais pas.
Ay waay, nañu noppi. Nañu noppi.
Te nañu respecté mbindeef yi. Nit booy wax dara danga koy xam. Dégg naa ci yaa ma yónnee ñaari vidéo. Benn bi, benn docteur bu sol blouse mooy wax, ci médecine moderne lay waxe. Xamul dara. Bu nekkuloon samedi, dimanche, lundi la tombel, nga xam ne samay jour de travail la, dama lay woo ci saa si ma jox ko réponse ba saagaale ko. Kooku dafa war a noppi. Dégg naa fu muy naan hépatite B boo ko amee waroo jël benn garab. Bul jël garab traditionnel, bul jël garab moderne. Moo mën a fen.
Dañ lay gérer.
Moo mën a fen. Nee na même boo jël day wér. Day fen. Day fen, maa ko wax. Hépatite A la ñu dul jël garab parce que anticorps yi ñoo ko yóbbu. Mais hépatite B bu nit bi fajul day dee di. Dañoo xamul nuñ koy fajee. Amuñu solution biñ koy fajee. Xamuñu sax lu koy indi bokk. Xamuñu sax lu muy def ci nit ak ni muy doxee ci nit. Billahi wallahi taala kitab, nañ toog, nañ def assise. Ñoom ñëppay rus. Ñaata yoon nga gis nit ki di dem, amuñu garab, ñu jox ko tenofovir. Léegi xam nga loolu fen na déjà. Ñooñu di hépatite B la ñu am. Ñu la jox rendez-vous 3 mois, 6 mois, boo ñëwee ñu gis ne yeewu na, ñu jox la tenofovir. Tenofovir, est-ce que c'est fait pour l'hépatite B? Amuñu garabam. Mais au moins ñooñu dañ ko jox tenofovir parce que antirétroviral la, parce que virus hépatite, virus sida ñoo nuroo. Tenofovir, c'est fait pour le sida. Au moins nañ ko jox loolu pour mu wàccee charge virale am. Fi muy nelawee ñoom mënuñ ko faj, bu yeewoo luñ ci mën. Léegi yow fi muy nelawee moom xam ne virus bi, tout le monde sait que virus bi day nelaw ci deret bi. Benn affaire la soxla, foie bi la soxla. Moom fàtte na loolu. Bu laalee foie bi, c'est fini pour toi. Cirrhose lay doon. Booba il faut que ñu greffer la foie. Ku lay may foie? Man su ma amoon cirrhose, sama doom bëgg maa may foie, dama koy naan baal naa la, bàyyil ma dee, yow nga dund. Parce que celui qui te donne est plus exposé que toi. Le donateur devient plus exposé que le récepteur. Nga naan kenn di ko faj léegi pour nit ñi dee. Xam nga loolu mauvaise info, kooku dañ ko waroon tëj. Et d'ailleurs sànq nee naa la balaa ngaa ñëw ci yoon bi, ma ne la seet naa vidéo bi bi ma yónnee, mais on l'a effacé parce que xam na day fen. Lu tax ñu supprimer vidéo bi? Xam nga kooku déjà li may wax xam naa ko. Il a menti. Keneen ki ma yónni xaw ma sol mbaxanam, lu mu xam ci hépatite B? Fi ñu bindee les sept symptômes, les sept signes de l'hépatite B. Symptômes yi mu wax yépp ay symptômes colopathie lay wax foofu, symptôme ulcère, symptôme hémorroïde lay wax foofu. Samay vidéo la ñuy déglu rek ak li may wax ci colopathie. Déggu gisoo du yow du hépatite B rek, même colopathie ñu ngi koy wax temps yi, mosoo dégg ku tudd colopathie. Man gis naa ñaari nit yu wax waxu colopathie. Parce que temps yi je regarde TikTok. Ku kan moo musoon wax colopathie fii? Colopathie médecine moderne rek moo ko xamoon, te médecine moderne da lay naan régime à vie, mënuñ ko faj. Billahi dañuy fen, mënuñu faj colopathie. Parce que colopathie cinq garab yu nuroo la, même odeur, même parfum, même couleur, ñoo koy faj. Benn bi am na Sénégal, kat yi amuñu Sénégal. Fu ñu koy amee? Et man je sais que mënuñ ko jëli, jaralu leen ko, amuñu moyen boobu, xamuñ ko sax, dañuy fen rek. Ah, depuis l'aube des temps ba léegi, léegi la ñuy commencé wax colopathie, te ñu yàgg fen di naan dañuy faj hémorroïde. Kenn mënul faj hémorroïde raxasoo biir. Billahi laaj leen luy colopathie, xamuñu ko. Kii di wax ci hépatite naan da nga am nausée, ok, colopathie par non, hépatite B, hépatite B parfois c'est rare, c'est l'un des rares cas nag, nausée yi c'est rare. C'est rare, nausée yi c'est rare. Ngay gaaw a sonn, d'accord. Articulation yi métti, d'accord, yi yëpp wax naa ko. Yaram buy tàng, d'accord, fii la yem.
Deru biir buy
Mais loolu day fen, c'est pas vrai.
Est-ce que deru biir, est-ce que c'est un côté hépatique? Ça, c'est un côté abdominal. L'adjectif hépatique que c'est ce côté-là, c'est pas là. Bu xamoon nu ñuy fajee d'abord, même lii nii, parce que dëgg damay naan damay raxas biir balaa maa faj. Waaw, effectivement, parce que bactéries yi nekk fii damay bañ ñu prolongé wu. Même ñii di am goitre, c'est parce que dañoo am loolu, biir bi tilim, ngay xalaat lu bëri, nga lekk rek automatiquement nga tëdd, ni ngay xalaatee di am ay reflux gastrique, mën na dem ba jox la goitre. Xamuñu li ñuy wax, jànguñu médecine, billahi dañuy wax. Xaw ma fu mu jëlee forêt moo yooyu muy utiliser là, c'est du n'importe quoi. Moo yi muy utiliser sax, c'est pas ça. Ay foie bi dafay donj donj donj, laa ilaha illallah. Foie bu defee donj donj, kooku dina dund. Yow ñaari rek, ñaari kii rek, c'est-à-dire fi ñu ne cirrhose rek du ay donj. Du ay donj de. Tumeur kay xam nga ko, cirrhose kay xam nga ko, nu muy nekkee ay donj. Foie kay fi mu nekkee donj, borom suul nañ ko ci bàmmeel bi lay nekkee donj. Day wax lu ko neex, xamul li muy wax. Et il est temps nag que le gouvernement s'autosaisisse. Man, incha Allah, je ferai une demande d'audience auprès du ministre de la santé. Dafa nekk en voyage. J'ai essayé de le contacter, je le contacter, incha Allah du ñu toogaat fekk gisuma ko. Il faut qu'on soit sérieux, parce que dëgg nañu may naan 70% population bi dañ ko am. Léegi ñu bëgg a dóoree nit ñi côté boobu. Loolu dong la. Dañoo xam ne rek nee naa 70% population dañ ko am. Loolu léegi ñuy ut nu ñu amee xaalis.
Ñu bëgg ko def marché quoi.
Léegi na wax garab yi muy joxe ni ñu koy jëlee. Ma wax ko léegi léegi, am na bêtise ci mode d'emploi bi, xamaguma nu ñu koy joxe de, mais leer na mën a day fen.
D'accord.
Dañoo déglu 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 li Diallo di wax ba sonn, ñu jël si. Ils sont pas fous, il y a des gens très malins. Am na benn waay bu mës a tudd colopathie bi ma ko njëkkee dégg, dama ko ne bàyyil boobu boo moo ko. Yow kon ne rek ci sa gurgur yi nga doon wax. Léegi nag mu jël ni may waxee colopathie, xam nga temps yi def nañu beaucoup de vidéos di wax ci colopathie ni muy def. Léegi nag mu ci mu yokk, mu jël yenn yi aussi di ci yokk sans tudd colopathie bi, te moom xam na mënul faj, il n'est pas fait pour ça.
Mu ciy for.
Laaj ko moom fan la jàngee médecine ak fu mu toj ak ku koy woowee docteur, ak nañu woon rek 10 vidéos témoignage mais sur le Coran ñi mu faj. Hépatite B kay, allahu akbar. Àdduna wërngël këpp li ma ci xam, américains yi xamuñ ko, occidentaux yi xamuñ ko. Billahi wallahi taallahi wal kitab. Kooku moom nul ne nul nag naa le monopole de la connaissance. Waxuma maa fi ëpp xam-xam ci hépatite de, déedéet, waxuma loolu. Mais dañuy fen, li ñu jot a wax yépp ay fen la. Bu ñu rey nit ñi.
Ah, kon maladie nañu def attention.
Wallahi nañ def attention. Man ñaata yoon laa wax ci ay vidéo, bàyyi leen di dem ci tradipraticiens yi di faj hépatite. Parce que xam naa ne ñuy joxe jotee garab yi. Ñun am nañu ay magasin quand même yuy jaayee garab. Xam nañ ñan ñoo fa ñëw di jënd. Ñëw di jënd garab nag parce que nee nañ la bii garab hépatite la. Wallahi biñ leen di jox dinaan garab hépatite du garab hépatite. Lii garab hépatite dëgg-dëgg, c'est-à-dire mu ngi mel ni rek ñu ne la téere bi asraar la am, mais buñ la jàngalul nu muy demee?
Doo xam.
Am na yeneen yu ñuy dugal ci biir yooyu duñ leen ko mës a wax abadan. Te hépatite nag traitement boo koy traité dafa am yeneen ñaar ci biir bi ak ci deret bi fooy jaar nag, ñoom xamuñu loolu. Am na ñaar yoo xamante ne c'est essentiel balaa ngaa traité hépatite B. Boo ko traité wul borom du wér. Te ci biir hépatite bi la bokk. Hépatite, c'est comme une case qui est comme ça, mais case bi balaa ñuy def chapeau bi ci kaw, mais dafa am tabax.
Tabax bi aussi dafa am fondement. Laaj leen li borom hépatite lu muy lekk ak lu muy bañ a lekk. Xamuñ ci dara, xamuñu sax log yi, UL yi, mesures yi, xamuñu sax lan minimum bi ñaata la, xamuñu maximum moom kenn du ko wax parce que amul maximum.
Mais quel est votre message à l'endroit de ces gens qui sont malades, désespérés?
Nañu moytu.
Ba pare peut-être di wër kuy wax ci TikTok bi rek ñu ne diw.
Vraiment nañu moytu. Nit day am xel. Kuy wax da nga koy déglu, analyser ko, nga déglu sa sixième sens comme ni ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam waxee. Ku nekk dafa am sixième sens. Ku wax dëgg boo ko déggee da ngay xam, ku waxul dëgg boo ko déggee da ngay xam. Nit warul dof. Foofu la olof di naan xol mooy listixaaru borom. Jël leen déglu seen intérieur d'abord balaa ngaa jóg. Man ni man dem naa ba ne nit boo naree ñëw ci man suba defal ñaari rakkaa nga ne bu dee naroo wér Yàlla boo yeewoo da nga am beneen gàllankoor boo xamante ne doo ñëw sama kër. Ñaanuma Yàlla man faj ku dul wér, ñaanuma Yàlla encaissé xaalis ku dul wér. Barke alxuraanu karim maa ngi ñaan Yàlla ma koy renouveler ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, barke Kaaba bi ma teg sama loxo, barke Xajaratu Aswad bi ma teg sama loxo. Képp ku dul wér Yàlla bu mu tooga man bu may jox xaalisam. Li muy dëgg.
Jeex na.
Résultat moo dàq. Nga faj ay américain ñu wér ba nee la sa garab bi day fajaale rein, dama naroon def dialyse, defatuma dialyse, sant naa Yàlla nangam na. Wala nga faj benn sénégalaise bu nekk Italie, xëy na la ne la ne sa secrétaire uli hôpital la jógee, nel Diallo man mii maa ko wax day faj rein. Diallo neen du faj rein, ne ko man mii maa ne day faj rein. Uli hernie discale laa doon faju ak hépatite, Diallo faj na ma ko wér naa tey sama rein wér na, garab hépatite bii moo wérloo sama rein. Foofu lañ ko njëkk déggee que hépatite day faj rein. Nel Diallo day faj rein. Man daal xaw ma lu may wax Diallo, man li ma bëgg wax Diallo il faut rek ma ñëw Sénégal.
Macha Allah.
Giñ naa ko dégg nag parce que avant on me transmettait les messages des patients. Léegi man damaa tollootul foofu, soxlatuma sax merci, bëgguma commentaire, bëgguma ku ma tàgg, faalewuma loolu. Man na sama jaan wàcc rek. Amoo message booy transmettre message secrétaire ba secrétariat bi dof doflu wala sob ba transmettre ma ko.
Macha Allah.
Li ma leen laa ñu transmettre mooy boo fajoo hépatite ba ma jox la bulletin d'analyse nga def analyse, bu analyse génnee yónnee nga yónnee ko ci WhatsApp bi, ñoom ñu won ma ko, ñu yónnee ko ñoom sama WhatsApp personnel. Kuy faju fibrome nga def échographie, fekk extérieur nga nekk, ñu nekk Europe wala Amérique, ma gis ñaata diamètre bi, ma wax la ñaata mois ngay faju. Wala cas tumeur yi wala hernie discale boo ko amee nga yónnee ma résultat yi, ma xool ban racine la, ban L la, ban la nerf la, parce que y a L1, L2, L3, L4, L5. Ci yooyu laa leen laaj. Wala yenn cas yi yoo xamante ne seen yaram dafa yàqu ci siti ba dem ba wowloo der bi wala ñuulloo der bi wala def yenn kii, ma ne woon leen ma ko pour ma xam ñaata mois lay faju. Fi may naa client nag, fu may laalee client nag góor lay doon, mooy ñi am hernie inguinale. Ma xool bul bi fan la toll, ma xam ñaata mois laa la ko mën a fajee. Bu ëppee ma ne la demal opère. Wala ñii seen testicules yi dafa néewi, mooy seen xuur yi néewi, kooku moom boo ñëwee damay xool vraiment, mais du ma laal, damay naan ni sa tubee xool épaisseur bi, parce que am na ñoo xamante ne comme ballon lay doon. Am na benn paa bu doon jógee Guinée di faj loolu par exemple, comme ballon, comme bal bi ñuy footballé, comme noonu la mel, grand boobu lay sol def nii. Yooyu moom il faut ma xool vraiment, parce que am na par exemple booy faj testicule enflé, yow sa testicule enflé tuuti rek ñu jox la benn ordonnance de 40 000, keneen ki mel ni bal, xam nga donc doo leen bokk ordonnance. Kii be yow mën nga faj benn yoon, mais moom il faut nga xam ñaari yoon wala ñetti yoon wala juróomi yoon lay jël garab bi.
C'est sûr.
Voilà, foofu la.
Ayca, numéro docteur Diallo yaa ngi noonu affiché ci écran bi, mais.
Mais on va régulariser tout ça, je te promets.
Incha Allah, mais traitement wu hépatite bi mën nga ci ñëwaat juste pour une minute.
Xam nga damay ragal sax di wax ci hépatite léegi encore ñuy continuer di ko jël.
Mais waxal rek.
Parce que am na ñoo xamante ne yow la ñuy xaar tamit.
Gis nga, ñoom dañoo war a xalaat benn affaire. Xaalis bi ñuy encaissé ci patient bi, xamuñu ñaar. Xaalis boobu mun na nekk sa càngaay de. Léegi dangaa bëgg ñu sangee la xaalis bu lewut. Xaalis boobu say jabar, say doom mun nañ ko doon de. Léegi da nga bëgg yow ñoom, yow nga fen d'abord am xaalis boo xam ne yow nga dee nga bàyyi fu ñuy doon, ñu lay noq ci bàmmeel bi, ñii di noos sa alal, jabar yi di puukere sa xaalis bi nga, c'est-à-dire bakkaar posone bi nga lekk nga jox leen ko ba pare, yow ñu lay noq ci bàmmeel bi. Xalaat nga ne yaa ngi dundal sa njaboot ci lu xaraam. Xalaat nga ne jullit nga, boo lekkee dërëm bu lewul, boo jullee sa julli du nangu. Xalaat na nga mënoo ci am yére boo xamante ne bu laab la parce que xaalis bi lewul. Xalaatoo loolu de. Xalaat nga ne bàmmeel dërëm jaamu dërëm dërëm, xam nga dërëm moom jaratu sax tàngal. Mun na la tere tàlli sa bàmmeel. Bu ñu xalaatee foofu rek dañuy bàyyi li ñuy def. Y a des choses, c'est pas leur domaine. Hépatite vraiment c'est zone sensible la, vraiment zone sensible la.
Nañ bàyyi mu sedd.
Vraiment bu ñuy dof dof bu ñu laal foofu. Fii moom c'est abusé.
Nañ bàyyi mu sedd quoi.
Non, c'est que fii c'est abusé, franchement c'est abusé. Ñoom nañu fen ci hémorroïde rek, nañu fen ci seen ngóor rek, nañu fen ci gaaw a daan rek, di nax paa yi rek, nañu fen ci loolu rek. Y a pas de problème. Nañu faj ci rab nga am, nañu faj ne que su ma tëddul ak yow doo am doom, nañu fen ci xawma, nañu fen ci lu dugg sa loxo day génn, mel ni doo nit. Yow ngay fayee ko 500 000, 500 000 laa doy kenn. Ñu naan lu doo dugg sa loxo daa génn, munoo dajale, looy dajale? Cag yi sax léegi seen dépense par jour ëpp na 15 000. Yow nga am 450 000 nga naan lu da xaalis du toog sama loxo, luy toog? Yow gel yi sax léegi croissant la ñuy añee, la ñuy ndékkee, seen añ cher, plat ceebu jën 3500 la ñuy añee, reer bi pizza la ñuy reeree, lu tuuti tuuti. Nga am gel boobu di ko fayal luwaas, di ko jëndal perruque, di ko jëndal crème, nga naan lu dugg sama loxo day génn. Luy dugg lan may génn? Da nga am dara bay génn bay dugg. Yow doo yem. Léegi nag nañu xalaat loolu, bu ñu xalaatee loolu, et puis pire que ça, bakkan la. Léegi boo ree borom nag, xam nga moom safara direct nga jëm. Pour lan? Pour xaalis. Pour lan? Pour mel ni Diallo di daw lay oto yu rafet, di am ay bureau yu rafet, di am ay kër yu rafet, di am ay jabar yu rafet. Loolu wërsëg la, wërsëg Yàllaa ko yor. Diallo day sabablu rek.
Jaam day sabablu rek.
Sababu ak wërsëg bokkul. Ñi ma dàq liggéey dong nga fi nekk nag ci Sénégal. Comprendre nga? Nit da ngay xam sa bopp, ku xamul sa bopp xamoo Yàlla.
Ayca docteur, parlant d'actualité, féministes yi dañ ne dañuy def marche boo xamante ne toute nue la ñuy def.
Ñan?
Féministes yi nee nañu ay dara le 31 décembre la wala.
Féministes yi mooy ñan?
Féministes yi mooy ñi jigéen yooyu di kaasal seen moroomi jigéen yeeg, nee na dañuy kaas pour la culture du viol bi ñu am ñun.
Culture du?
Viol, viol. Waaw, kaas tamit pour qu'on leur foute la paix, noonu lañ ko waxee nag.
Foute la paix ci lan?
Foute la, féministes yi daal dañuy kaasal droit jigéen ñi, ñoo ñooy féministes yi.
Ci lan la ñuy kaas, lan moo xew?
Waaw, peut-être ñu ne tamit ci mbirum patriarcat bi nga xamante ne ñun dañ koy doxee sunu société, góor mooy yor jigéen wala góor, wala ñu naan la muñal góor, booy sëy ñu naan la muñal sëy neexul, genre affaire yooyu noonu.
Loolu kay lu am la.
Nga bëgg a tas ñu naan la sëy neexul, genre lu en résumé daal. Mais daal l'essentiel mooy ñoom ñu ne lii yëpp. pour ñu xam seen cër dañuy
Léegi ñoom de toute façon d'abord avant ma ciy wax, marché boobu fan lay amee? Man de damay teew ak ay zoom sax laay ñëw, damay indi zoom. Fu ñu koy jaayee? Yooyu ñuy xoolee même à 100 mètres, Fu muy jaayee?
Caméra zoom yi. Xaw ma ne.
Ay waay, jàppale ma. Marché boobu dina neex de, taatu ne na.
Xanaa ay dara wax la ko. Waaw, taatu neen lañ wax nag.
Waaw, fu ñuy jaar? Maa ngi tëb sax. Fan la ñuy jaar? Ban tali la? Damay commencé gas tali bi sax, ma ne la ma def ci ay verre jo yor samay zoom nag, nii rek laay tëddee nag. Yal nañu dëgg sama kaw. Marché boobu dina neex de. Ay ndaw taat yu bëri couleur, xeesal yi ñuy fomp, ñuy kii ñu diwoo nii, Di nga gis taat bu am trois couleurs de. De il est
Ah, ñu ne le 31 décembre la marche bi de.
Eh waay, dina neex. 31 lan la? Ah, 31 du ma fekk Sénégal sax.
Mais
31 kay du ma fekk Sénégal.
Gis nañ ci Mame Matar Gueye génn wax ne loolu du suñuy tradition.
Non, problème bi sax Bon, là on va être sérieux.
du suñuy nangam.
Dafa am ñaar. Jigéen ku ñu war a sargal la. Mais ban jigéen? Jigéen boo xamante ne da ngay abbi karawu jàmbur jënde ko ay 500 000, indien wala chinois wala vietnamien, nga ñëw takk ko sa bopp. Toute la journée tu passes sa di snap, amoo benn liggéey, amoo benn fulla, benn fayda, lu dul di wane sa bopp, di publicité sa bopp, mel ni marchandise. Bu ñu la newoon karawu mauritanien wala gambien wala sénégal dañuy takkal sa bopp, doo takk. Yow boo takkul kawaru jàmbur, yow doo rafet. Yow yaay jigéen boobu. Jigéen boo xam ne ci un an xam ne 10 góor te kenn takku ko ci, jigéen boobu jigéen la. Jigéen boo xam ne day seeg moromam jigéen, kooku jigéen la. Kooku moo tax ñu ne respect ci jigéen. Ñooñu nañ dindi seen bopp d'abord ci jigéen yi ñuy wax dañ leen war a suturaal. Jigéen boo xamante ne boo duggee ci say par intérêt nga ci duggee parce que am na alal. Jigéen boo xamante ne sa jëkkër fu mu ne un nga ne ko deux. Jigéen boo xamante man dañuy naan dañuy sëy, li ma wax sama jabar ko ban sëy ngay sëy, loo may sëyal, man sama kër ajjana la, daa am lépp. Yow gaz bu jeexee sax gardien bi mooy jëndi, munoo sax yëkkati gaz nga dem nga jënd, sa doom sax du jëndi gaz. Yow lépp dangaa fekk, même gaz, gazinière, lépp am, lépp lépp. Yow dëbboo, bojjoo, fóotoo, paase woo, maase woo ma, raxasoo samay daal, fóotuloo ma dara. Ban sëy ngay sëy lu dul lekk sama xaalis, di diw say këram? Bu ñu tëdd ci lal bi, man maa lay def baneex. Yow boo ma daanalee benn yoon lay doon, man ma daanale 100 fois. Loo ma sëyal? Yow maa lay jox sama xaalis di ngay lekk, di la bégloo ci lal bi. Loo sonn ci man? Dangaa fekk lépp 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 nice. Bi nga ñëwee ci kër gi, xool nga ñaa lan nga ma yokk. Est-ce que xoolaa nga sa bopp bi nga ñëwee ci kër gi ndax sama recette yokku na sax? Est-ce que porté nga ma bonheur? Yow ça te regarde pas. Nañ la nekk ci madame docteur Diallo, da nga xam fu ma jaar bàgg fi ak jigéenam. Ak jigéenam. Jigéen bi tax ñuy wax mooy ki sàmm awram, parce que jigéen sa lépp awra la. Yow nga sol sexy, yow nga yaa bëgg nit ñi xool la, foo romb ñu piis nga naan on te respecte pas, parce que tu ne te respectes pas. Lii mooy dëgg. Suñu yaay yi nga foog nañ leen manqué respect, parce que ay mères yu baax lañu, ay jigéen yu yiw lañu. Bojo bojo yii ñoo tax ñuy wax jigéen. Faut pas qu'elles emmerdent les gens. Kooku premier point bi la. Deuxième nag, jigéen Yàllaa ko teral, mais jigéen la ñuy wax ku xam boppam, am kilifa, kooku la ñuy wax. Yow xam nga, est-ce que xam nga tubaab yi sax dañu am kilifa? Ñoo gën a fidèle. Jigéen boo xam ne ci téléphone rek la nekk, même devant ton mari tu n'hésites pas à messageante, ñu lay nan bébé, nga naan oui. Ku la ne coucou chéri, nga ne ko oui ça va. Amoo fulla, amoo fayda. Jabaru jàmbur ñu ne la coucou, nga ne oui chéri, oui bébé, oui, doo freiné borom. Nekk ci téléphone H24, yaa ngi yàkkamti sa jëkkër génn, nga nekk ci téléphone bi. Yow jigéen nga, yow sëykat nga. Du jigéen boobu la ñuy wax de. Jigéen buy fuyee téléphone jëkkëram, kooku tax na ñuy wax. Bay jël say WhatsApp jëkkër di ko def sa téléphone, kooku tax na ñuy wax. Kooku elle mérite le respect.
Jigéen boo xam ne jëkkër mooy dugg ci waañ fekk mu salte, mu naan waañ bi daa salte. Elle mérite le respect. Jigéen boo xam ne buy ñëw di sëy fekk xam ne 50 góor, mun naa nangu tu es divorcé, ma reprendre la, mais tu n'es même pas divorcé. Ngay xale bu ndaw. Jigéen buy téye boppam lañu wax. Yàlla dafa teral jigéen ba Yàlla su bëggee ñu xam ko, kii taxaw di wax nit ñi Yàlla, di xamal nit ñi Yàlla day am ndey. Donc xam nga jigéen am na valeur. Mais ak jigéenam, yow foog nga ne jigéen boo xam ne boo di lay sol naan nii wen yi teg greffage, boo rombee jiin bi nga seere taat yi, ñëpp xam nañu épaisseur taat ñaata nga yor ci taat lu muy peese, ñëpp xam nañ ko. Amoo benn gàcce, amoo benn rusukaay, wala nga sol baa sa awra sax day marqué, kooku dina jur waliwu, kooku dina jur barke. Agresseur ngay jur, doo jur ku ñuy sumil dàll de. Une femme doit être une bonne graine. Xoolal rek une femme voilée mu ngi nii, ak une femme boo xam ne ni kee la mel, def perruque def jinam, koy jox respect.
Naturellement.
Soo bëggee gel léegi léegi nga yor sa benn oto nga nar a yóbbaale, ki sol perruque bi nga yóbbu de. Doo yóbbu la femme voilée de, parce que xam nga kooku daa jub. Yow caaxaan nga bëgg, kële ngay caaxaanee de. Jabaru jaamur buy romb jiin serré collant, ku la gis xam sa taat nu mu day. Am nga taat wala am nga hanche, ku romb koo romb xam ne am nga hanche. Loolu jigéen la. Après mu ne dafa am personnalité. Kooku nag mooy taxaw ne day marche. Looy marche? Demal wut sa million, nga dem Chine nga wuti bagage nga jaay, moo gën ci yow. Demal jënd benn bal fugg jaay 60 000 francs, benn bal la, bal fugg jaay 60 000, nga am ci lu bëri. Bàyyi xale yu góor yi vito yi ngay topp, doo am dara. Man dama remarqué benn affaire, saa yu ma posté Facebook rek benn photo bu ma xaw a jantal tuuti, gel yëpp mel naan coucou.
Mais
barke Alxuraan, bis bi ma posté photo ñu ne ma coucou, bu ma posté photo kenn du wax ak man.
Dañ la dul gis.
Dañ ma sax dul gis. Bu ma defee ni ñuy def nii ay snap nii. Su ma ne man du ma, man moom aw ma temps snap, mais photo rek boo ma photo ma dugal WhatsApp yo, Facebook yo, ñëpp coucou. Wala nga dégg benn message, ça fait longtemps toi. Wala ça fait pas longtemps. Dangaa fooga ne màgget laa rek, léegi gis nga ne xale bu ndaw laa. Xam nga man ci image damaa ñaaw. Ci vidéo man je suis pas photogénique. Bu Yàlla defee nag ba nga jàkkaarloo ak ma ne nga naan non non, ça c'est pas docteur Diallo bi ma doon xalaat. Kii il est jeune mais il est beau, mais il est frais. Sama fraîcheur boobu du pour yow de.
Mais donc góor yi tamit, un message pour nos chers hommes. Waaw, parce que wax nga ci jigéen ñi.
Xam nga ma wax la loolu, dama ko yàgg a wax, dama yàgg, man dama yàgg défendre jigéen ñi. Mais jigéen laay défendre, waxuma autre chose. Nee naa góor boo gis mu torox, jigéen moo ko toroxal, parce que dafa toroxal jigéen. Xam nga, je vais te raconter benn chose. Góor boo gis mu bañ docteur Diallo, ci ñaar yi la ma bañee, te ma wax la ko tey.
Ban ak ban?
Dafa am benn vidéo bu génnoon fu may naan góor bu fi boo amee aawa, sa ñaareel kër la. Yow amoo kër di ut ñaareel, dangaa ñàkk jom. Ku topp taat féete taat. Gis nga góor yi amoon ñaari jabar ñépp te amuñu kër, ñépp a ma bañ. Am naa benn tailleur la, jabaram dafa am hépatite B, mu ne kii du la faj. Mu woon ko benn vidéo, benn waay bi nee na mun na faj hépatite ci benn fan. Mu ne kii moo lay faj. Parce que nee na ko daa ñàkk jom. Tailleur la moom, tailleuram doxul sax.
Te ay ñëwu màgget yi lay ñëw simple yi. Mu am ñaari jabar. Ah, ñaari jabar. Yow sa dépense moo tax nga am ñaari jabar. Yow da ngay fay luwaas nga am ñaari jabar. Doo rus. Loolu moo tax ñu may bañ.
Deuxième bi.
Dégg nga bu baax.
Dégg naa la.
Deuxième bi mooy ñi may naan seen pokkataay di xasaw. Ñu bàyyi jigéen yi seen jabar yi ñëw fóon leen, raay leen, maccal leen, defal leen lépp. Bu ñu defee benn coup, même pas 2 minutes, ñu ne neex na. Jigéen ñi waaw neex na, ñu tourné doon di doxat. Ñooñu tamit bañ ma. Koo gis bañ docteur Diallo rek dem ko laal. Am leen jom. Beneen vidéo bi mooy fi ma ne ku amul million demal naan asib, ku pauvre yaa xam. Mais loolu waxin la, ils sont tellement cons. Dama bëgg ne jullit warul pauvre. Alxuraan bi lu nee ngi ci pour bëri xaalis. Fii jiidiha bi ngeen di gis ci tabat yada, fii jiidiha hablum min masad, fii jiidiha bi xaalis kese lay indi. Nañ ko wëri. Comme Yàlla ne la iqra, jàngal, demal jàngi nga xam niñ ko amee. Qurayshin tout court, li ilaa fi Qurayshin ilaa fi reltesa Qurayshin bi, le mot Qurayshin tout court xaalis kese lay joxe.
Super.
Am na benn aaya bi ñu thumma sabila yassarahu. Aay bu ko gën a gaaw amut. Dem leen wuti boobu fan foofu laay waxee. Mais dañoo ñàkk jom. Benn couillon nee na ma Makka Sénégal bu métti bi nga boo waxee loolu nag, ma ne ko dangaa ñàkk jom rek te sa jabar moo la woon vidéo bi. Dafa la bëgg xamal ne que tu es un con. Tu es un con. Ñaata jabar nga fase? Parce que tu es incapable, tu es un incapable parmi les capables te nga bëri wax. Yow capable, yow sa dépense motul, salal motul, nga bëri wax. Fu ñu gis yaa ngi xas Sonko. Yow Sonko da say mbarom bay. Man dama bëgg nit buy critiquer Sonko fekk au moins nga am jom, sa dépense mot, dépense bëccëg bi mot, dépense guddi bi mot, nga am xam-xam tuuti, nga njëriñ sa askan tuuti, nga doog xaj Sonko. Waaye amoo dara ngay xas Sonko. Sonko gën sa bàyyi ba pare nga koy xas. Suñu benn boy village quoi, ma gis Facebook am mu naan sa gouvernement nul nangam nangam. Ma ne yow foo toj? Sa bàyyi fu mu toj? Yow lan nga représenté? Ah, yow yaa ngi dund, yow ak sa ñaawaay, sa bopp bi mel ni nen, yow yaay xas gouvernement. Yow bi nga juddoo ba léegi sa salaire bu gën a cher 90 000 la. Ñàkk jom bi nga ñàkk jom, dañ laa takkal jabar. Fi nga nee nii sax munoo sax loué néeg sa kër parents yi nga sa kër, pas parent, parent par alliance, foofu la ab néeg. Sa jabar bu ñëwee sax amoo foo nekk ak moom. Yow yaay xas gouvernement. Yow loo xam? Ban diplôme nga am? Loo xam ci état? Te yaa nga 40 ans et quelque, tojoo fenn, sa mag yi tojuñu fenn, seen waa kër tojuñu fenn. Yow ba léegi dindoo yaa booy seen kër ak gejje.
Doy na waar.
Ah.
Ayca.
Yow ngay xas gouvernement wala di xas Sonko, ma pare bloqué ndeyam.
Ayca docteur.
Balaa quand même. Nit ñi dañuy xam seen bopp waaye. C'est-à-dire Sénégal mooy dëkk boo xam ne ku jóg wax. Il faut comparer ce qui est comparable nag. Sonko nag, man dinaa def benn loi, képp ku jàppul ba sell, bu ma déggee nga tudd Ousmane Sonko, baax.
Ayca docteur.
Di nga gis dama lay def.
Wa aaxiru.
Bàyyil aaxiru.
Ah, yooyu.
Man aaxiru ma de.
Yooyu yaa koy wax de.
Man bu ma waxati waxu dee. Aaxiru mooy alaaxira.
Lan la ñuy wax?
Mooy fin. Man feewu ma de.
Lan la ñuy wax? Yow loo wax?
Man deewu ma de.
Xaw ma looy wax wa aaxiru daawaana. Xaw ma
Xaw ma kan laa waxoon sànq sa chemise dafa rafet, mu ne sama benn nijaay bu dee, ma ne ko noppil.
Mbaa du yow ak ëllu yéeneem ñemewu leen
Ma bëgg a dem ambassade Chine, ñu ne ma armée lu kii, ma ne ko bëggatuma sa explication, baax na.
Ayca docteur.
Man kenn du ma wax waxu armeel.
Ayca docteur, ñu ngi lay jaajëfal.
Jigéen ñi bu dee dañ leen sonal, nañ leen yërëm. Ñu jàppal leen ñu liggéey. Lii moo ëpp solo.
Jërëjëf.
Et puis jigéen ñi dama leen di conseil ñuy dellu ci njànginu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye góor yi aussi nañuy dellu ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li mu doon aare jigéen, défendre jigéen. Même ci xutbam bu mujj Arafat dénk na leen jigéen ñi. Waaw, mais jigéen nag la ñu wax.
Dafa am jigéen, am jigéen. Xam nga ne xale yu ndaw yi am 18 ans nekk ay lesbiennes, ñooñu du ñuy jigéen de. Xam nga ne asalaamaaleykum, waaleykum salaam rek nga yónnee ma sa vidéo taat. Xam nga ne doo jigéen de, parce que tu fais pas honneur à la femme d'abord. Yow taxaw ñuy wax jigéen. Ferme la. Li ci des nag, li ci war, kooku moom tudd nga tuuram. Ki nga tudd sànq, ñoom ñooy féetewoo loolu. Man daal li ma bëgg tey, ministère de la santé. Je cherche à le voir et je cherche à le voir après son voyage. Dinaa toog ak moom.
Incha Allah.
Yenn désordre yi nekk fii ci médecine bi, billahi alladi la ilaha illa hu, et je suis prêt à régulariser ça et je sais comment le régulariser. Man maa la wax tey, bu ma toog ak moom. Gis nga dóorkat yi nekk fii, sëriñ ñaankat yi. Ñii naan ay sëriñ lañu, ay ñaankat lañu. Les xuur dabba la, les buxaaba la, les faux fajkat la. Barki Sayyidina Muhammad, ku arrêté wul dañ lay tëj prison, ngay dee, ma génn la Dakar. Man maa la ko wax.
Ayca.
Bon, waaxiru bi de doo ko dégg.
Ayca, ñu ngi leen di jaajëfal, docteur Diallo. Ça, c'est les entretiens de docteur Diallo sur 313 digital. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. À très bientôt avec docteur Diallo sur 313 digital. Ay dara, jërëjëf, ciao.